Asalaamaaleykum at ñu ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Nuyu nañu ñëpp ñi nga xam ne ñoom lañ limoon di leen nuyu. Ñoo ngi nuyu ba léegi suñu doom Maxtaar Sénégambia, Maxtaar Sénégambia, ñaa ngi ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay nuyu Maxtaar Sénégambia, ñoo ngi lay nuyu. Léeg-léeg Maxtaar ñëw Sénégal doon ab sénégalais di làkk tubaab, di wax waxinu bawol bawol. Waaye léeg-léeg Maxtaar dem Gambie nekk ab Gambien, di wax mbokka, di wax wolof yi Gambie, di làkk you speaking English. Xaw ma nag li tax loolu, waaye maa ngi lay nuyu Maxtaar, dégg nga, maa ngi lay nuyu, fàttewuma la. Damay bañ a reetaan moo tax du ma lay faral di tudd ñaare. Na nga def mbaa ñëpp ngi ci jàmm, yàlla yàlla defal ñu jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm. Waaw, léegi ñu continuer ci liñ nekkoon. Maa ngi mujje woon ci yaa laytani ataatu abbasan, yaa laytani ataatu abbasan. Loolu Ibnu Hajar al Asqalaani moo ko nettali, ne ñi ma ko nettali, ma jëlee ko ci fawaidu Abi Tair az-Zuhali bi sanadin jayyidin. Xam nga ku dégg yaa laytani ataatu abbasan jooju nga ne sax gi Gandigaal ab siya la, nee na déedéet, du moom siya de. Ibnu Hajar al Asqalaani moo di siya bi, ndax moom moo wax loolu, moo ko nettali. Maanaam su ma dee nettali rek lépp loo xam ne wax naa ko ci histoire ba eggal, ma ne lii man maa ko wax, maa ko fekke, nee leen ma waxoo dëgg, booba fekke wu ko ndax juddu woo. Su ma nettalee ba eggal nag ne diw ko wax ci téere sàngam, bu ngeen buggee def ab, bu ngeen bëggee jiiñ kenn ak tasayyo, jiiñ leen ko ki wax wax jooju noonu, mais leen mu ko jiiñ. Xam nga dama waxee ba ma waxee démb ba noppi, dama ne Ibnu Hajar al Asqalaani moo ko wax, nee na mi ngi ko jële ci Abi Zair ad-Duhali ad-Duhli yi. Kon kay Abi Zair xanaa mooy war a nekk ci abi wala Ibnu Hajar mi ko nettali. Léeg-léeg ma wax ba eggal ne su ngeen demee ci Fathul Baari bi nga xam ne Ibnu Hajar al Asqalaani moo ko firi, lii ma wax ma nga fa. Su ma waxee loolu ba eggal, imma da ngeen di wax ne Ibnu Hajar ab chia la ndax moo ko bind ba Cheikh Gueye di ko nettali, wala ngeen wax ne ka ko jox Ibnu Hajar ab chia la. Waaye Cheikh kay ginnaaw moom dafa ñëw fekk ñu bind, mu nettali loo xam ne nit a ko bind, te kooka ci ahlu sunna wal jamaa la bokk. Waay waay, ki nettali wax kay bu doonee chia, ka bind wax ja bañ jot ca di ko nettali, war ngeen ko mën a boole ci chia yi. Su ma waxatee loo xam ne Ibnu Hajar moo ko nettali, bu leen wax ne dégg nañ ab chia ne. Maanaam honnêteté intellectuelle dafa war a am. Bu nit ki waxee ba eggal, nettali li mu wax comme ni mu ko waxee, te bul commentaire. Bu fekkente ni yaa laytani ataatu abbasan jooju, ah, ku ko wax ab chia nga, kon ka ko wax moo doon ab chia, waaye man waxuma ko, dama kaa nettali. Leer na. Ok, waxoon naa leen ne Saqifatu Bani Saida du ma ci wax. Ba ma leen waxee rek ne yenent bi mujj na dénkaane, dénkaane ba Ibnu Abbas moo ko nettali. Boo demee ci Fathul Baari da nga fekk la ma wax foofu noonu, mu wax ne yéen yonent bi dénkaane na ñett, daa di nettali ñaar yi, daa di wax ne waaye benn bi fàtte naa ko. Bu ngeen fàttalikoo keroog maa ngi wax ne boobu mu fàtte nag lañu waroon a dem seeti, boobu mu ne da koo fàtte, boobu lañ waroon a dem seeti ba xam boobee mu fàtte ban la. Ndax ginnaaw yonent bi mujj na dénkaane Waaye la mu dénkaane woon ñetti baat la, te ma ngi ko dénkaane gannaaw ba nga xamee ne coow la am na ba ñu génn kër ga ba dem ba waa kër ga des fa. Abdullah Ibnu Abbas ma ko doon nettali nee na ñett la dénkaane, waxoon na ñaar ya, waaye mu ne ma fàtte benn ba. Ma waxoon nag ne boobu mu fàtte nag lañu war a seeti ba xam boobu mu fàtte ban la, boobu Abdullah Ibnu Abbas daf ko fàtte ban la, boobu lañ waroon a dem seeti. Man loolu laa wax, waaye waxuma ne dénkaane na ne Imam Ali mooy toog ci ginnaawam, déedéet, dama ne boobu mu fàtte ban la. Ma wax ne yaay Aïcha de nee na ku wax ne yonent bi dénkaane na waxulu am, ndax mi ngi doge ci sama diggante saatu dënn ak samay ween, foofu la gegenu woon. Noonu la ko hadis nettalee. Aka niw na nga gis yonent bi génn àddina gegenoo weeni soxnaam génn àddina, te noonu la ko hadis bi nettalee. Bi lay wa rasuli yi bayna axinati wa saxinati, soo wax na ko bayna axinati wa saxinati, noonu la ko hadis bi nettalee, noonu laa ko waxee, yokkut wàññiwut. Bu ñu continuer itam dee leen ñu déglu lépp lu ñu nettali ba eggal, danañ leen wax ne loolu diwa ko wax, ma nga ci téere sàngam. Kuy weddi mbaa ngay wéral mbaa ngay débat, nga dem fekki kooko wax loola ca téere sàngam laaxira, ngeen werante ko foofu. Man maa ngi àddina waaye fekkiwuma bi affaire bi di xew, dama nettali rek, loolu kese la. Li tax nag nit ñu ne kenn du ko wax, loolu lañu war a lijjanti. Secret d'état tappale d'état rek, secret d'état tappale de état rek, ndax secret d'état day doon tappale yoo xam ne buñ ko waxee mën naa daaneel gouvernement, moo tax duñ ko wax. Waaye ma ne secret d'état tappale état la rek, waaye du leneen. Saqifatu Bani Saïda fa lañ falee Abi Bakr Sadiq. Omar moo ko fal, te moom la bëggoon a fal, mu delloo ko pal ga. Dellu leen ca téere ya, bu dee loolu mu wax nekku fa. Bañ ko falee ba noppi itam dañoo dellu siwaat woote nag pal national ca jumaa ja. Ñu ne amru um shura bayna um lañ waroon a def, waaye shura amut. Lan moo tax shura amut? Li tax shura amut mooy dañoo wax ne waa Lansaar dañoo bëggoon a fal seenu nit, te boo amu ajirin rafetlu wuñu ko. Waaye boo demee ci histoire nga gëstu ko, di nga xam ne waa Lansaar yabewuñu yonent bi yabeel gu toll ni mu génn àddina, ñoom ñu ne dañ koy utal xalifa bu ko wuutu ñoom, te yonent bi juddoo Makka, yaroo fa, wootee fa, ba ñu fekk leen Madina, loolu du xel. Kon bu waa Lansaar xalaatee ne minna amir wa minkum amir, kon imaara ga dañ koo moyele ka ko moom, waaye ka nga xam ne ñépp buñ daje woon ci ne mooma, ñépp ne mooma, kooka lañ waxut ne mooma. Bu ngeen demee ci histoire lii ma leen wax, dégg ngeen ko fa fekk. Ñaareel ba, Omar ibnul Xattaab dañ koo fal noonu ci ndigal, waaye amut mu toog di wax ne kaay leen nu jaayante, ku bëgg ànd ak man, ku bañ ba. Loolu amut ci faluk Omar, dañ koo fal ci ndigal, ndax Aboubacar Omar a ko faloon ci lu dul mashura, waaye moom itam moo fal Omar ci lu dul mashura. Ndax li tax ma ne Omar a ko faloon, Ba xëccoo ba mettee, moo ko njëkk ne yow laay fal. Omar ne ko yaa ma ci gën a yey, fal naa la. Pal ga continuer. Waaye foofu itam ku xamut ni Madina tëddee woon di nga jaaxle. Lan moo tax rek Omar ne fal naa Abubakar, ñëpp màbb di xëlëf xëlëf yi ba xaw faarey góor gu màggat gu feebar gu fa nekkoon. Nit ñu nekk dañuy am point faible. Ni nga xamee ne Bani Umayya ak Bani Hashim noonu lañ nekk woon fa Makka di xëccoo, te Banu Umayya ñoo daan xëccoo lu ñu moomut, noonu la nekk woon rek ci Madina Aws ak Xasraj di xëccoo. Ñoom nag liñ doon xëccoo mooy du ngeen nu fekk ci lu bon te du ngeen nu njëkk ci lu baax. Lépp lu ñuy def ci dëkk bi rek noo leen ciy njëkk, ak lu mu doon ñoo leen cay man. Njëkk lënteeg noo ko njëkk a def googu nag taxoon na ba Aws ak Xasraj lépp loo leen di dugal dañ ko njëkkalante. Jiyoo ga ba mu amee ci gàttal ba Sidna Abubakar ne Omar tàllal sa loxo ma fal la moo gën nit ñi di juyoo. Mu ne ko déet déet, yow mii yaay tàllal sa loxo ma fal la ndax yaa ma ci gën a yey. Kon yaa ci gën a yey am na foofu place. Yaa ci gën a yey nag bu amee place xelaati kenn du ko wax. Dañ ko def démocratiquement, yii ñii ne kii ci yey, ñii ne kii ci yey, ñu ëpp la ka ëpp la yaa ci gën a yey kooka yey ca, waaye yaa ma ci gën a yey kenn ko wax mooy Omar ibn Xattaab daal di jaayante ak Abubakar Siddiq. Aws ak Xasraj nag daal di njëkkalante jaayante ga. Lu ko doon njëkkalante, kenn ku ci nekk bëgguloo ña ca des njëkk laa jaayante. Aws ak Xasraj naan xëlëf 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 di jaayante ak Abubakar ci kaw njëkkalante. Njëkkalante wuñu Abubakar ngir ne dañoo ànd ci jaayanteeg moom de, ndax bu ñu àndoon ci jaayanteeg moom duñu xëccoog moom ba di ko wax minna amir wa minkum amir ana jasilu al muakkad. Lu ne wax nañ ko fa xuloo bu dul jeex, mun ma kaa nekk ndax kon damay nekkam ci yàlla, waaye kon dinaa wax lépp ni mu demee. Léegi xëccoo gëñ doon xëccoo ci jaayanteeg Abubakar ci Saqifatu Bani Saida, Aws da doon njëkkalante ne balaa waa Xasraj a jaayante ñu njëkk leen a jaayante. Bu dee ko defee ci histoire ñu ne bi Yonent bi nekkee ba jóge fi Aws njëkk a jaayante, Xasraj itam di njëkkalante. Loolu ñuy xëlëf xëlëf bi ba bëgg a rey xaw ma Saad ibnu Muaz la, xaw ma comme doon ci ñoom, fàtte naa turam, waaye ak màggat gu feebar la woon. Ñu xaw koo bëgg a rey ba am ko naan moytu leen góor gi, moytu leen góor gi. Omar ne rey leen ko, yàlla na ko yàlla rey, uqtulu uqatala ullah. Man du ma bàyyi ci histoire dara, ndax soo ko defee da ngay client ñi ngay waxal. Nappaaje leen ko mu dee, rey leen ko, yàlla na ko yàlla rey. Te kooku ñuy wax naa Omar di wax ne rey leen ko, yàlla na ko yàlla rey, mooy ki waa Lansaar naroon a def xalifa, waaye booba dafa feebaroon. Du ma tudd nag aw turam, waaye booba dafa feebaroon. Kon jaayanteeg Abi Bakar noonu la demee ca Saqifatu Bani Saida. Waaye ba ñu génnee njaayante ma, coow la ne comboy am ñu naa yéene ko tey xam ngeen ci waroon a toog, yéen kay da ngeen a dugg ci seen ruq ngeen xuum toofa seeni affaire. Ni may waxee nii noonu la saaba yi doon waxee noonu, te amul kenn ko àtte ne saaba yooyu ay chia lañu, amul kenn ko àtte ne saaba yi doon wax loolu dañuy dem safara. Kon boo nettalee kàddu yi ñooña, wax dëgg war nañ laa mën a bañ a jàmm mbaa ñu di la yóbbu safara. Ñi bañ ko wax nag dañoo war a wax li tax ñu bañ ko ko wax. Sàng sutura giit am na. Sëñ Muxtaar teg na léegi benn sëriñ mu wax ne Omar bañ ne ko alxuraan wàcc na ba noppi dootoo fi wax. Mu ne foofu nag ab sew sew a ngi fi, waaye nag ñu sàng sutura. Kon nag dañuy sàng sutura rek, lépp lu ñuy sàng sutura rek boo ko liñee du nekk lu rafet, waaye lu rafet kenn du ko sàng, dañ koy naan, dañ koy génnew ñëpp di ko gis. Lu ñuy wumb nag ak a ër ëral ak a sàng ak a mëpp mëppal ak a nëpp nëppal ak a nguumate ka yelamtu ci biir ay néeg kenn du ko wax ci biti, loola du ndam, Bu dul gàcce nag du ndam. Ndam di su ko suul, dañ koy wax ñëpp di ko dégg. Kon boog Babacar Mokhtar, in sàng sutura, comme ni ko sëriñ sama sëriñ waxee, an ko sàng sutura. Waaye jaayante googa ñëpp maase wuñ ca woon. Jaayante ak Abi Bakar ñëpp maase wuñ ca woon. Te am na beneen plan bu Yonent bi tëraloon boo xam ne waxuma ko. Usaamatu bnu Seydin doomi Seyd ibnul Haarisa la. Yonent bi feebaree dafa takk xare jox drapeau ba Usaamatu bnu Seydin, mu toll ci 17 at jëm ci 18 at. Mais jiital googu nga xam ne moom la ñu jiital Usaamatu doomi Seydin, mais saaba yi contesté nañ ko ne d'accorduñ ci, te boobu mu amata ngi dund. Li tax ma ne mujj yonent bi saaba yi dañ doon diital, mu leen di wax def leen di duñ ko def, te loolu histoire moo ko bind, man waxuma ko. Gis nga xare booba Usaamatu ibnu Seydin la ko jiite woon, Abubakar ca raaya wa, Omar ca biir raaya wa, Usmaan ca biir raaya wa. Ku ngeen jortu ne rek waroon naa mën a wuutu yonent bi su fi jógee, ma nga ca biir raaya wa. Usaamatu moo nekkoon général ba. Est-ce que gars yi dem nañu ba ñu ko Muhammad waxee? Demuñu. Dañoo nekk foofu di werante. Usaama mi gone la, warta mën a jiite saaba yu mag yi toll ni ñoom Abubakar ak ñoom Omar ak ñoom Usmaan, di ko critiquer ba yonent bi ñu takkal ko bopp bi, mu sukkandiku ci Abbas ak Ali ibn Abi Talib dikk. Lu mu leen wax? Da leen ne su ngeen dee critiquer jiital gii ma jiital Usaamatu ibnu Seydin, critiquer woon ngeen jiital gu ma jiitaloon baayam. Loolu da leen ci sax dañu ko fay fekk. Kon Muhammad saxal na ne daa nañ ko critiquer, moom moo ko wax, man waxuma ko. Su ngeen contraire raaya yi ma jox Usaamatu ibnu Seydin, du ci moom rek la déparé, doon ngeen critiquer raaya wu ma mas a jox baayam. Kon critique yonent bi saaba yi daa nañ ko def, ndax Muhammad a ko wax, man waxuma ko. Su ngeen dee critiquer ko contesté ak a xebat raaya yi ma jox Usaama, xebatoon ngeen contesté critiquer raaya wu ma joxoon baayam. Loolu Muhammad wax na ko ci histoire, jàng ngeen ko xanaa lu gàtt gàtt. Man nag xawma lu ma réer, waaye histoire moom bokku ci. Loolu amoon na ca Saqifatu Bani, amoon na li jiitu yonent bi di génn àddina. Ba ñu nekkee foofa fañ campé woon war a dem ca xeex ba, Usaamatu taxaw ak naaru góoram di nekk gaa yi génn. Lan la gaa yi doon liibar liibar yi di wax ci biir? Yonent bi dafa feebar, mën naa am buñ fi demee mu gaañu seen ginnaaw. Waaw, bu demee, bu ngeen demee mu gaañu seen gannaaw, ba Yàlla yónni yonent bi daa leen a tàggu. Yonent bi su génnee àddina te fekkewu leen ko, su waxee ne na Usaamatu ibnu Seydin moomu toog su ñëwee, ndax bu nit ñi dikkee dañ koy weddi. Waaye nag alul bayti banu Hashim ñoom demuñu woon, ndax ñoom la seen mbokku feebaroon. Aliou ma nga woon fa bokkul ca ñañ yebal, Ibnu Abbas ma nga woon fa bokkul ca ñañ yebal, Abbas baayam ma nga woon fa bokkul ca ñañ yebal. Banu Hashim bariwuñu woon ñi ca dem, waaye nag képp ku dul banu Hashim te jóge woon Makka ñëw Madina, ak képp ku bokk ci Aws ak Xasraj ak jaambur ñi ak seetaan mi, ñépp la boole woon ne dem leen xare ji. Waaye ñu nekk foofu di libre libre que limbir limbiree ka di wax naan nan ko def ak buñ ko def. Ba mu amat ci boppam wax na ci làmmiñam ne unfusu jaysa Usaama, unfusu jaysa Usaama, unfusu jaysa Usaama, laana Allahu man taaqarahu. Yeneen bi dem na bay wax ne na ngeen taxawal jaysu Usaama, Dem leen ànd ak Usaama dem ca xare ba ma yeble, yal na Yàlla rëbb ko lànk bañ caa dem. Loolu jàng ngeen koy ni jàng histoire. Man xaw ma ci kutubu chia dara, li ma wax ni yëpp kutubu ci sunna laa ko jàngee. Waaye boo waxee ñu ne Cheikh Gueye chia la, te ñuy bind téere yooyu du ñuy chia, waaye nag ne ni Cheikh Gueye chia la. Man ñi ngi ma doon jiiñ ak chia bi ma amee bi may toll ci ay 29 at jëm 30 at. Boobu ba léegi ñu ngi wax ne Cheikh Gueye Gandigaal ak chia la. Da ngeen maa gën a xam yoonu Iran, wala da ngeen maa gën a xam Abdul Munim Zeyn mi nekk Ndakaaru, wala da ngeen maa gën a xam jamaa yi nga xam ne ñooy jamaatu tashay yi fi ne, wala ndax dama nekk seen jaam? Da ngeen maa jënd, da ngeen maa moom. Su ma bëggoon a nekk ab chia, kan moo mën a tee ma doon ab chia? Kenn mënul ci dara. Man je suis libre, wulidtu hurran wa sa amutu hurran. Ba may judd damaa gore, te bu may dee ak gor lay doon. Sama baat bii fekkuma ci buum jox ko kenn ci kaw nga di ma jaarale fu Yàlla rëddul, du ma ko defal kenn. Su ma wéroon ne tashayyu dafa wér te ma war caa dem, su ma cay dem kenn du ko yëg. Waaye nag su ma ca demee ñëpp xam ne maa nga ca, ndax du ma ragal. Mais man ab suufi yanke laa, yor ñetti wird yu bokkuti maam. Bis bu ne dama koy wax. Yor naa wirdul Maxfuus, Cheikh Jóobay sama sëriñ moo ma ko jox. Yor naa wirdu mu Abul Asaim Muhammad Abo Seyid moo ma ko jox ca Égypte. Yor naa wirdu imam Ahmad Rifai, ñaar jox nañ ma ko. Ki ma ko mujj jox mooy xalif généralu imam Rifai di Cheikh Salihu, dëkk Ankara ca Turquie, mi ngi dund. Du lii man maa ngi koy wax ci Sëriñ Moustapha Mbacke Gaynde Fatma may sama sëriñ, te mi ngi koy dégg. Man du ma tricher, du ma tricher de. Kuy ànd ak man da ngay ànd ak man ci nii ma mel, mbaa nga ba ma ma dem ak sama bopp. Loolu la ma Yàlla bindee. Waaye na wër ñëpp ne daal Cheikh Gueye moom du chia. Waaye nag man gor rek lay mën a doon. Du ma su, du ma suul jëf, du ma waaba jiiba. Su may wax damay wax lu leer naññe. Abi Bakr dañ ko def bayatu falta, daa rëcc comme ni ko Omar waxee. Omar dañ ko def al bayatu bil aadi, dañ ko koo jox. Ousmane dañ ko def al bayatu bil mushawara, dañoo réunion. Aliou nag ñépp a màbb dem këram ne ko yow a jot na, ba mu jotee yàgg na, yaay amirul mu'minin, dikkal ñu fal la. Loolu lañ ko wax. Dinaa leen wax nag fa mu nekk ginnaaw bu ma ko nettalee. Aliou moom ba Ousmane génnee àddina, nit ñi dañoo daal di tëgg bur di wuti kër Sidna Ali, ne ko yow mii yowa yow lañ war a fal, yaa war a doon amirul muminin. Lan la leen Sidna Ali tontu? Da leen ne déedéet, loolu balaa sax àllu Badrin gépp dañ cee ànd. Amul nag kuñ mas a fal gannaaw yenent bi ca fal ga àllu Badrin gépp ànd ca. Ba ci moom Sidna Ali biñ ko falee àllu Badrin gépp ànduñu ci. Ndax boo demee ci téereb taarix bu ñu wax Usudul Xaaba, xaaju ñaareel, xëtam 300, dellu leen foofa ngeen wax ak ci bind Usudul Xaaba. Man bu ma kenn yóbbu ci chia, dama leen di wax li may wax fan la nekk, ma génn ci. Falamma baayahu nnaasu taxallafa an bayatihi jamaatu min asahaba min Ibnu Omar wa Saadun wa Usama wa gayruhum, falam yulsimhum bil bay'ati. Walamma su'ila amman taxallafa an bay'atihi qaala ulaika xaadu anil haqqi walam yansuru lbatila. Min huna nul'isu annahu farraqa bayna alxilafati allati hiya atiyatun ilahiya Wa min'atun rabbaniya wa wilayatun amma wa bayna al imara allati ya'rifu an-nas min muhami'a al-hukmu wa tatbiqu al-anzima wal adalati fi al-mujtamaat. Foofu si Ali ibn Abi Talib ba mu bañ ko ba ñuy jaayante ak moom, dafa am ci saaba yi ñoo xam ne ànduñu ca jaayante ga. Abdullah ibn Omar ci la bokk, Saadu ci la bokk, Usaama ibnu Seydin moomu nga xam ne moom lañ takkaloon raaya wa te gaaya bañ a ànd ak moom ca ña bañ a jaayante ak Aliou ca la bokk, ak ñeneen ñu bari ci saaba yi. Waaye moom day forcé wu leen. Bañ ko laajee ne ko waaw yow ñii lànk bañ a jaayante ak yow, lan moo tax doo ci jim pexe? Mu ne duma ci jim pexe kat, ndax ñii dañoo toog bañ a jàppale dëgg, waaye jàppale wuñu aw fen. Fen wa mooy Muawiya ak ñamu àndal. Looloo am. Xaadu anil aqi walam yansurul baatila. Dañoo toog bañ a jàppale dëgg, waaye bañ ko defee itam nag jàppale wuñu aw fen. Li ci Aliou jublu mooy ña ànd ak Muawiya ne dañuy jaayante ak moom ci fen wu weex tar la ñu nekk, ñooña ñoo jare lijjanti seeni biir. Waaye ñii toog ci Madina bañ a jaayante ak man te jàppale jiwuñu Muawiya, nañ leen fi bàyyi te lijjanti ji ñay jàppalew fen. Loolu mooy qaadu anil haqqi walam yansurul baatila. Ba léegi histoire continue di wax ne lamma xutila Usmaan jaa annaasu kulluhum ila Ali yahra'una ashaabu Muhammadin wa gayrihim kulluhum yaqulu amirul muminina Ali, amirul muminina Ali, amirul muminina Ali. Ñu jóge ci dëkk bi di manifester di wax naan amirul muminina ay Aliou, amirul muminina ay Aliou, amirul muminina ay Aliou, ba ñëw këram, hatta daxalu alay daarahu, di manifester ba ñëw ci biir kër Sidna Ali, ne ko nubaayauka fa mud yadaka fa anta ahaqu biha. Dañuy jaayante ak yow, dañ lay fal, yaa ci gën a yey. Lan la Aliou tontu? Keneen kuñ ko waxoon day tàllal loxoom ne aca. Te la ko dale ci Sidna Abi Bakar ba ci moom, kenn ku ci nekk xam ngeen nañu jaayante ak moom. Omar kenn jaayante wut ak moom, dañ koo fal noonu mu diju nit ñi ñëw ànd ca. Waaye Aliou bañ ko waxee loolu, man damay neutre, du ma wax mukk loo xam ne gisuma ko ci téere yi, mbaa ña ko wax waxuñu lu wér, ndax ba ñuy xew lii ba muy xew fekke wu ma. Aliou dafa leen ne laysa zalika ilaykum wa innama zaka ila ahli badrin, fa man radiya bi ahla badrin fa huwa xalifa, fa huwa xalifatun. Ba ñu ñëwee ci sidna Ali ibn Abi Talib ne ko yow la ñuy jaayanteel, yaa war a toog, da leen ne ah loolu nag nekkul ci seen loxo yéen dong. Ahlu badrin daal képp ku ñu nangu doon mu doon seen kilifa, kooka moom la ñuy fal. Waaye ahlu badrin koo xam ne ñoom ànduñu ñoom ñëpp ci fal ko, lu may ànd ñoom ñëpp ci contre ko ne du toog, kooka du falu. Kon li muy tekki mooy bu ahlu badrin jipp àndut itam, ñu ëpp ci ahlu badrin bu ñu àndee kuñ ne kooka la, kooka la. Kon ba ñu fekkee Aliou këram jaayanteeg moom nanguwut jaayante ga. Boo demee ci Usdul Xaaba dafa wax ne falam yabqa ahadun illa ata aliyan fa qaalu ma nara ahadan ahaqu biha minka fa mud yadaka nubayi'uka. Usdul Xaaba mooy wax de, téere histoire la. Nee na desul kenn ci am ca Madina Lu dul dikk na ci yonent bi sa dikk ci Ali ibn Abi Talib alayhi salaam, ne ko gisuñu kenn ku ko gën a yeyoo ci yow mii bis ni ki tey, tàllalal sa loxo bi ñu daal di jaayante ak yow. Waaye lan la Aliou wax? Dane ayna Talatu wa Zubayru? Kilifa yu mag ya lay laaj bi, ayna Talxatu wa Zubayru, ana Talatu ak Zubayru? Mu ne fa kaana awwalu man baayaahu Talatun bi lisaanihi. Talatu mooy ki njëkk taxaw jaayante ak moom, wax ñépp di ko dégg. Wa Saadun bi yadihi. Saadun nag dafa jaayanteeg Sidna Ali boole ko jox ko loxo ba. Mu ne fa lamma raa aliyun zaaka aw zalika xaraja ilal masjidi. Ba Aliyu gisee ne nit ñaa ngi mëlëb mëlëb bi ci kawam ne dañ koy fal xalifa, daa jóg ne déet, kaay leen ñu dem ca ndànd fooy ko ca jàkka ja. Bu ñu demee ca jàkka ja, ñépp jaayante ak man, ñu xam ne man nguumatuma sama jaayante, te it kenn yëkkatiwu koy may ma, waaye dañ ma kaa jox ci kaw ñépp ànd ca. Ba mu demee ca jàkka ja, fa saidal minbara, mu yéeg ca kaw minbar ba. Fa kaana awalu man saida ilayhi fa baayaahu Talhatu. Ki njëkk a ñëw jox Sidna Ali ibn Abi Talib loxo mooy Talhatu. Ka ca topp mooy Zubayru. Saaba yenent bi nag di xëlëf xëlëfi di jaayante ak Sidna Ali. Tëb naa lu bari nag lu ma waxul wax dëgg yàlla, ndax dañu sama dafa am benn sama sëriñ bu ma dégg ay waxam bu sant si, mu ne sàng sutura, ma ne kon it man it tamit sàng sutura, nañ bàyyi noonu kon. Waaye boo demee ci téere yi nga xam ne dañuy jéem a saboote palu Sidna Ali, dañuy wax ne loxo ba ko njëkk a jox loxo ca jàkka ja dafa paralysé, loxo bu paralysé la. Te yéen xam ngeen ne Saadu nekkul woon, maanaam Talaatu nekkul woon ku paralysé, Zubayru nekkul woon ku paralysé. Kon wax jooju ñuy wax ci yenn téere yu ndaw yi naan ka ko njëkk a ba ka njëkk a jaayanteeg moom yadun shalla, loolu ay kas bu la, ay fen la, du dëgg. Ndax histoire dafa wax ña njëkk a jaayanteeg moom te ku ca paralysé xamuñu ko. Loolu mu ngi ci Usudul Xaaba xaaju ñaareel xëtam 300, su ngeen demee foofa da ngeen ko fa fekk. Loolu mooy li nga xam ne fi la ñuy gàttale suñuy wax tey jëm Karbala. Diggante boobu bàyyi naa fi palu Sidina Usmaan, waxuma ko. Li ma ci junj rek mooy réunion ba. La tax nag waxuma ko mooy rey ak Sidina Usmaan ak la ko indi ak nañ def ba rey ga am ak la ca xew lépp. Ndegam lii lay nettali ñu naan siyaa yi nee nañ su ma nettalee loola kon nañ ma gën a dugal ci tase yoo, moo tax ma bàyyi ko. Waaye xam ngeen ne Sidna Usmaan ak falam réunion la, waaye ba mu toogee ña ko séqoon di Omar ibnul Aas ak Muawiya ibn Abi Sufyaan. Ku ci bëgg a xam dara daal demal ci xasidatul jaljaliya bu Amr ibnul Aas. Bu ngeen seetee li ñuy wax xasidatul jaljaliya te Omar ibnul Aas way ko, di ca wax ak Muawiya, di ca wax tàppale yañ def ak lañ dige woon ak su ma la jàppalee boo faloo di nga danga may jox Misra ma nekk gouverneur Ba may deet du ma fa jógee. Yooyu yépp ngay gis soo demee ci xasidatul juljuliya di nga ko fa fekk. Te Amrul As moo bind xasidatul juljuliya, wër leen ko da ngeen ko gis, jaruma leen koy tegtal fu mu nekk. Waaye yooyu yépp moom nan ko camoufler rek, bàyyi ko noonu. Léegi ñu ñëw rek dugg ci palug Sidna Ali ak digganteem ak Muawiya, ak diggante Muawiya ak Asan ak Ousseynou, ak diggante Zeydun Yazid ak Asan ak Ousseynou, ak naka lañ def ba posone Asan mu génn àddina, ak nuñ def bari Ousseynou. Waaye nag feek waxuma woon juyoo gii doon am ci kaw ay askan, ku nekk bëgg a wax ne maa gën a tiim saa moroom, feek xamuñu ne lii ma nga tàmbalee ca ba ñu nekkee yéefar, doona guñu ay jullit, di jurante di xëccoo, di jurante di xëccoo ba mu am mat juddu ci seen biir, nekk ab jurante xëccoo ba continuer, doo ma sax xam lan mooy ndey ji bàyyi Aliou ñu jaayanteeg moom waa Madina ak Makka télé ko jàppale ba mu gàddaay dem Kuufa. Doo xamit lu tax Aliou génn àddina, Assane toog ñu posone ko. Doo xam itam lan moo tax Assane posone ñu posone ko mu génn àddina, yées maanaam Ousseynou toog ñu rey ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.